Ginnaaw loolu nag, tey mu mel ni dañoo am jamono joo xam ne juñ toll la toll, muy mel ni nag lii lim nuy jàngal mooy dafay li muy tekki mooy ab jullit wërta am jot, ndax waxtu wu ne am na lu ko war. Loolee ko war nag daa war waxtu wu nekk mu def ci kéemtalaay kattanam. Mu mel ni nag jamono jii génn nañ ci koor mi nga xam ne mooy koor bis weer yu bis yu tedd yooyee ak lam làmboo ci ay ngëneel ak i xéewal. Ñi ñaan suñ borom lépp loo xam ne làmb na ko ci ay xéewal ak i ngëneel, yàlla nañu ko suñ borom defal te defal na ci lu kawe suñ jot. Loolu suñ borom mën na ko, jàpp na ko. Mu mel ni nag biñ génnee ci koor am na lu ñuy daal di war a dugg. Loola nag mooy aj, ndax xam nañ ne aj waajal ko mi ngi tàmbalee ci koor weeru korite. Kon nag tey jii ñu bëgg a fàttaliko nag, fàttaliko ak yéen, bëgg a àndaat ak yéen itam nafaraat li nga xam ne mooy aj. Li fi ñuy tàmbalee nag moo di ñu xam le na aj day li muy tekki mooy dem Makka, Makkatal Mukarrama. Boo fa demee te ci aw waxtu woo xam ne waxtu woo xam ne waxtu wu spécial la, ci ngay sañ, ci ngay dem Makka. Du ne rek waxtu wu ne nga cay dem, waaye dafa am may waxtu yoo xam ne ca ngay dem. Boo demee itam am na jaamu yàlla goo xam ne moom nga war a def. Jaamu yàlla googee itam da nga koy def ci aw melokaan woo xam ne melokaan woo spécial la, te li ko ñu ko jàngal nag mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy aj, dem Makka ci jamono joo xam ne ju spécial la, ngir def fa jaamu yàlla goo xam ne gu spécial la, ci melokaan woo xam ne melokaan wu spécial la, woo xam ne loolu lépp nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu ko jàngal. Kon nag aj moom mu nga xam ne noonu lañ koy, li muy tekk mooy loolu, moom ban taxawaay la am ci lislaam? Aj day am na taxawaay bu rëy ci lislaam. Bokk na ci li ñuy wan ne am na taxawaay bu rëy ci lislaam moo di ne aj day mooy benn ci ponk ci lislaam yi juróom yi nga xam ne su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu ne li taawu lislaam mooy juróomi ponk yooyee. Juróomi ponk yooyee nag aj bokk na ci. Xëy na nag wuute nag yeneen yi ci des, ndax moom day aju ci doomu aadama ji nga xam ne wax na ne ab jullit la te war koo def. Kenn du ko forcer ci mu def ko, kenn du ko tuumaal itam ci ñàkk gu ko ñàkk a def, ndax loolu ak manam ci moom la aju ak digganteem ak boroomam. Doomu aadama yi mën nañoo jàpp loo xam ne mën na ko te fekk na mënu ko, mën nañoo jàpp ne itam war na koo def te fekk na waru koo def, ndax am na ay gàllankoor yu tee mën yu mën koo def. Loola nag digganteem ak boroomam la, ak moom ci boppam ak digganteem ak boroomam. Loolu moo tax ba li moom boo ko ñàkkee def du yàgg-yàgg bañ wax ne kii ko ñàkk a def ab yéefar la, ndax yàlla dafa wax ne wa man kafara fa inna allaha ganiyun anil alamin. Mooy ku ko deful ku ne nañ ko bàyyeeg yàlla ma nga xam ne moo ko ko sant, moo ko ko defloo, waaye buñ ci jéem a dugg, ndax am na loo xam ne mënuñ koo xam ci moom. Loola nag moo tax aj moom doon loo xam ne wuute na ak jaamu yàlla yu bari ci wet googu. Moom nag moom aj moomu bi mu nekkee lenn ci ponki lislaam yi nga xam ne mooy yi taawu lislaam, amaan na beneen solo, moo di ne bokk na ci jëf yi nga xam ne mooy jëf yi gën yi ñuy def ci biir lislaam, bokk na ci gën ji jëf yi gën a màgg itam ci jëf yi ñuy jëf ci biir lislaam. Loolu nag li ñu ko won moo di ne yonent bi Abu Hurayrata daa af lu mu nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a nekk, dafa am benn waay boo xam ne dafa mas a ñëw ci moom di ko laaj ne ko jëf yi ñi nga xam ne moom la ñuy jëf ci lislaam, jën jëf mooy jëf ji nga xam ne moo ci gën? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko tontu loo xam ne da koo laaj, da koo wax, da koo xamal ko ne ko li nga war a def mooy li nga war a njëkkoon laaj mooy jëf nan lay baaxee ba noppi. Nag xam nañ ne balaa dara balaa gën lay baax ba noppi, lu baaxut mënut a gën. Kon nag nañ xam liy baaxal li nga xam ne mooy baaxal jëf ba noppi nag soog a xam jëf yi ban moo ci gën. Loolu ci noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontoo, ndax da koo wax ne ko li nga xam ne mooy gën ci jëf yi mooy gëm yàlla ak yonentam. Te xam nañ ne gëm yàlla ak yonentam doonutul jëf joo xam ne ju ñuy teg suñu bët la. Loolu pas-pas lay da war a doon. Kon nag bu ko waxee ne gëm yàlla ak yonentam mooy jëf ji gën ci jëf yi, li mu ko bëgg a tekkate wax mooy bala ngaa xam lu baax, bala ngaa xam jëf ju gën, da ngay xam jëf ju baax ba noppi. Jëf ju baax nag mooy ji nga xam ne da nga koo def ngir yàlla képp te jaare ko ci ni la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Loolu mooy tax jëf ja soog a baax. Bu baaxee ba noppi nag ci la ñuy soog a xool jëggën. Loolu ci loolu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontoo. Ginnaaw loolu itam li ñuy tegtal ne aj day lu am solo la, mooy aj bokk na ci xeeti jihaad yi ci yi nga xam ne moom la yone moom la mooy jihaad mi nga xam ne Suñ borom réyal na ko lool ba xam le ne ñi nga xam ne def nañ ko day buñ jàpp ne mukk ne ñooñu ñu génn àdduna lañu wala ñoo xam ne ñu bokk ci ñi faatu lañ ñu bokk. Ndax ñoom kat ña nga ci seen borom mu ji fa dund dund goo xam ne lépp xéewal la, lépp jàmm la. Kon nag aj bu bokkee ci xeeti jihaad yi, kon aj lu rëy rëy la. Li ñu koy wan itam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn waay boo xam ne dafa mas a ñëw ci moom ne ko man day damaa ab ragal laa te itam awma doole. Xam ne ku amul, ku doonub ragal ba noppi ci amoo doole, xam ne ne jihaad dana jafe ci yow. Loola nag mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kaay ma wax ne jihaad yoo xam ne man nga koo def te dégg sax du la fa jam. Loola mooy aj. Loolu ba tey di ñu won am solo gi nga xam ne moom la aj am. Ñaareel bi nga juróom ñetteel bi nga xam ne wala lenn ci yi nga xam ne ba tey boo nuy won ne aj lu am solo la, aj day dafay faru ay bàkkaar. Li ñu ko won nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xam ne aj nga te ba nga fa demee jëfoo fa ay caaxaan, gin teggi woo itam yoon wi nga xam ne moom la suñ borom rëddal, nee na boo dellu si waatee da ngay mel ni koo xam ne suñ borom raxas ba mu set ay bakkaar bam ak i bakkaaram ba mu set wicc, mu mel ni ko koo xam ne day soog a juddu tey jii. Loolu kon ba tey dañu woon am solo aj. Bokk na ci li nga xam ne moo nuy woon ba tey am solo aj mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li ñu Abu Hurayra nettali dafa wax ne dafa waxoon ne yonent bi dafa waxoon ne ñi nga xam ne dañuy aj si ak ñi nga xam ne dañuy umra nañu xam ne ay gani suñ borom lañ, suñ borom lañ gane si. Suñ borom nag boo ko ganesee yow doomu aadama yii rek ngay soxla, mooy am na loo mën loo bëggal sa bopp te mënoo ko, loolu boo ko ñaanee dana la ko defal. Am na loo xam ne soxla nga ko ëllëg fañ jëm muy alaxira, muy say bakkaar yi nga def te bëgg suñ borom taqal ak moom ngir lam digg nga mën caa jot. Loolu itam nee na boo jéggloo suñ borom jéggal la ko boo nekkee ci biir aj gi. Loolu lépp di ñu woon ba tey am solo aj. Bokk na ci li ñuy won ne aj lu am solo la bàyyi ba tey mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xamle ne aj day mooy loo xam ne boo ko defee amul lenn loo xam ne te defe ko ni nga ko war a defee, amul lenn loo xam ne mooy njëgam lu dul dugg àjjana. Kon ba tey loolu itam di ñu woon am solo gi nga xam ne moom la aj am solo. Bokk na ci li ñu koy won loolu taxoon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne nee na umra boo ko defee ba nga koy defaat diggante boobu loo fi def ci ay bakkaar yu mag suñ borom dana la ko jéggal bu fekkee ne yaa ngi maanaam ci bakkaar yu ndaw suñ borom dana la ko jéggal bu fekkee ne yaa ngi góorgóorlu ci jéem a moytu bakkaar yu mag yi. Waxoon itam ne aj goo xam ne jaar na nam war a jaar day amul dara luy payam lu dul àjjana. Loolu kon di ñu woon ba tey li nga xam ne mooy am solo aj. Bokk na ci li ñuy woon am solo aj ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a wax ne bay maanaam kaaba gii nga xam ne moom ngeen di jàkkaar lool de wala moom ngeen di gis, na ngeen xam ne mooy kenow bi téye lislaam. Képp koo xam ne nag jóg nga jublu jëm ca kaaba googee, na nga xam ne moo xam ba nga cee jublu da ngay aji wala ngay umra ji, na nga xam ne am na loo xam ne yàlla garantel na la ko. Lam la yàlla garantel nag mooy bu fekkee ne ci diggante bi yàlla dogal na mu jël sa ruu, na nga xam ne da lay tabal àjjana. Bu fekkee ne yàlla dogal na nga def ko ba ni nga ko war a defee ba dellusiwaat itam, da nga am ak pay ci moom ak xéewal yu yaatu yoo xam ne ci moom la jóge. Loolu lépp ba tey di ñu won am solo ak aj. Bokk na ci li ñu won am solo ak aj ba tey, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne su ngeen ko manee day na ngeen di bare lu ngeen di jaabante diggante aj ak umra. Saa yu ngeen umra bu ngeen ko mënee defaat ko, su ngeen ajee itam su ngeen ko mënee defaat ko. Ndax ñaa aj ak umra yooyu day am na loo xam ne da koy dindi ci doomu aadama te doon loo xam ne mooy li doomu aadama gën a ragal ci àdduna si, muy ak ñàkk ak ay bakkaar. Te nee na ñaar yooyu day bu fekkee ne yaa ngi bari looy def aj wala nga bari looy def umra, na nga xam ne ñaar yooyu suñ borom dana la ko dindi ci yow, comme ni nga xam ne ab tëgg lay génnee rax ba nga xam ne nekk na ci or te bokku ca, wala la nga rax ba nga xam ne nekk na ci xaalis sa bokku ca. Noonu la aj ak umra goo xam ne yaa ngi koy faral di def, noonu lay def ci yow. Bokk na ci li ñuy woon itam ne aj moomu nag ak daraja yu rëy yi nga xam ne moom la àndal yépp, benn yoon rek la wàcc la war doomu aadama. Soo ko defaatee wala la ñaata yoon yoo ko mën a defaat itam, loolu ak coobarewu la. Lu dul ne da ngaa waxal ci sa bopp, da ngaa waralul sa bopp ne man di at di diwén de fas yéene na maa aji, te fekk na boobu aji woon nga waral ko ci sa bopp ne man dina wala nangam day su ma ko yàlla def mayee fas yéene naa ajiwaat, wala nangam day su ma ko yàlla teggalee Fas yéene na maa ajiwaat. Kon loolu yow yaa ko warlu ci sa bopp. Kon bu boobaa dalay war, faaw da nga ko war a def, bor lay doon ci yow. Li ñuy won ne nag aj benn benn yoon rek lay war ci doomu aadama wala ci jullit, moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas a taxaw di xutba ci saxaaba yi. Ba mu ko defee daal di wax ne na ngeen xam ne yéen doomu aadama yi day waral na ci yéen ngeen aj, waral na ci yéen aj, kon nag na ngeen aj. Am benn waaye bu toogoon ak moom daal di jóg ne ko ndax at mu ne la ñuy aji? Yonent bi ne cell. Mu waxaat ko ne ko ndax at mu ne la ñuy aji? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne cell. Mu delluwaat waxaat ne ndax at mu ne la ñuy aji? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne cell. Ba nga xamee ne wax na ko ñetti yoon nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko su ma ne woon waaw day da leen di war ngeen def ko at mu ne, te loolu xam naa ne du ngeen ko mane noonu. Kon nag bu ma leen dee jàngal li ma leen di wax, na ngeen ko fas yéene déglu te fas yéene koo jëfe, waaye jërul ngeen di jàll ci loo xam ne waxaguma leen ko, te xam naa ne ma te xam ngeen ne man liñ ma wax loolu lépp danaa ko wax ba ma mat sëkk, danaa ko jàllale itam ne ko war a jàllale ba mat sëkk. Loolu moo nuy wan ne kon ba tey am na njàngale moo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko ci biir laaju bu waajooju, ne kon li tax ma leen di wax ne jërul ngeen di dugg ci loo xam ne dugguma ca man, moo di ne xeet yi leen njëkkoon day li leen alag mooy dañoo bari woon lu ñuy laaj ba noppi, bu ñuy laajee itam boole ko dañoo bari woon lu ñu wuuteeg ñi nga xam ne ñoom la suñ borom yónni ci ñoom. Loolu nag li ñu koy won mooy Yàlla ba mu digalee ñi nga xam ne ñooy waa kër Muusaa ya, muy siif yi, ne leen na ngeen rey aw nag. Suñ ba yemoon ci ne dégg ne li leen yonent bi, li leen suñ borom sant mooy rey aw nag képp, kon dañuy rey aw nag rek mu jeex. Waaye bañ ca tegee ay laaj di laaj nag woo nan la war a mel ak nag wi mooy lan ak itam nu muy demee, loola lépp nag moo andiwaat la nga xam ne mooy la ca yoon suñ borom tegaat, muy safra, maanaam la faridun wala bikrun awaan, ak tegaat ca itam ma safra faaxun lawnu law faaxun lawnuha bayda li nasirin, tegaat ci itam inna la zalulun fiha tusiru arda wala tasqil arsa musallamatun la siyata fiha. Loolu lépp kon dañu xamal ne li ko andi mooy seenub laaj. Waaye bu ñu yemoon ci ba leen yonent ba leen Seydina Moussa waxee ne seen borom nee na ngeen rey aw nag, kon loolu lépp du ñëwaat. Waaye nag seeni laaj, seenub laaj ak jéem a dugg ci loo xam ne waruñ ci, jërul woon ñu ciy dugg, ndax liñ leen wax mooy lenn lii te suñ borom a leen ko wax. Kon jërul ñu jéem a gëstuwaat ndax nii la war a mel, ndax nii la war a demee ak nan lañ ko war a defee. Loolu lépp moo andiwaat kon li nga xam ne moo ca tegewaat. Suñ borom mi nga xam ne nag mooy borom kàttan te mooy boroomu njëggal te mooy borom yërmande, te xam nañ ne ñun doomu aadama amuñu kàttan te itam dañoo mën a tooñ, te tooñ googee ndoye dig doomu aadama gi rek mënu ko yóbbee. Kon nag ñu ñaan suñ borom mi nga xam ne mooy borom kàttan te mooy boroomu man te mooy borom sañ-sañ, tooñ googee buñ ko defee ngir njuumte wala fàtte, Yàlla nañu ko suñ borom jéggal. Bu mu ne li nga xam ne itam daana ko teg ñi nga xam ne ñoo nu jiitu woon ci ay xeet, ci buñ defee bàkkaar léeg-léeg mu andi leen mbugal moo xam ne mu tar lay doon. Ñu ngi ñaan suñ borom mbugal moomee mu jéggal, mu yërëm nu ci. Te xam nañ ne waxoon nañ ci ajuma ji weesu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li ko suñ borom may mooy xamal ko ne ko saw xeet yenn mbugal yi du ma ko teg ci ñoom yëpp mbukk, te itam li feeg yaa ngi ci ñoom de am na yenn mbugal yoo xam ne dama ko teg ci ñoom. Waaye nag soo fi jógee itam am na leneen loo xam ne moo leen di dimbale ba yenn mbugal yi da dal ci seen kaw. Loola mooy nañuy bari lu ñuy jégglu suñ borom, nañuy bari lu ñuy jégglu suñ borom, nañuy bari lu ñuy tuubal suñ borom, ndax xam ne moom képp mooy ki man, mooy ki sañ, moo mën a def, moo mën a dindi, moo mën a tege, moo mën a teggi. Yàlla nañu suñ borom taxawul boppam, Yàlla nañu suñ borom dimbaleel boppam. Rabbana la atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isra kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala alqawmi alkafirin. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'a al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawma alqiyamati innaka la tukhlifu al-mi'ad. Rabbana atina.